Leer. Ginnaaw bu Baara àddoo ñu teewlu, ñu soog a xam lii lan la. Honorable député Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, ñu ngi lay nuyuwaat.
Waaw, maa ngi lay fayaat nuyoo, di nuyu sëñ Muntaxa, xalifa général de Mouride, di nuyu sama wayjur soxna May bintu Cheikh Sidi Maxtaar, waaye di nuyu sëñ Moustapha, xalifa Cheikh Sidi Maxtaar. Nga may ma rek tey nuyoo boobu, kon ma nuyu ñaari nit rek, muy Sëriñ Jaxate ak Ndey Yaasin Taabaan ca Italie. Wax dëgg Yàlla, di samay nit ñu ma nekkal foofa. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ak Moussa Ndiir ak soxnaam Tàkko, maa ngi leen di nuyu.
Macha Allah.
Loolu weesoo, màggalu Mbàkke Kajoor le 19 la ci weer wi ñu nekk di novembre. Sëñ Moustapha moom Cheikh Sidi Maxtaar ak njabootu sëñ Baara gépp ñu ngi woo taalibe yi fuñ mën a nekk. Bis boobu bisub Cheikh Mouhamadou Lamine la, sëñ Baara amul bis bu ëpp boobu. Kon fu waaye mën a nekk rek na ko waaj, ñu dem màggalal Cheikh Mouhamadou Lamine bisam boobu. Tey ñaan Yàlla Cheikh Moustapha fekke ko ak mboolem njabootu sëñ Baara yi, te woot yàgg ko woote ay ati ati at. Ci sargal bu baax sama xarit, sama sëriñ, sëriñ Abdourahmane Mbacke moom Cheikh Abdoul Aziz Baara moom sëñ Baara.
Jaajëf.
Waaw.
Macha Allah, honorable député Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, balaa ñuy dugg ci waxtaan wi, dañuy ñëw ci garab yi, parce que aboo ngi nele concentré wu nga daa dee leeral tuuti ci garab yi ak paj mi, ñu soog a yegsi nag ci waxtaan bi. Aca, ñëwal ak
Waaw, garab yi ak paj mi ñu ngi koy ma rappelé waat rek, kon comme bëgguma cee guddal. Mboolem yi nga xam ne rek Yàlla def na dinañ koy def. Ñun ci médecine traditionnelle lañ nekk di ci liggéey. Médecine traditionnelle boobu nag mooy faju ci xob ak i reen, ci lépp loo xamante ne dafa maanaam concerné garab yi sax ci réew mi ak xob yi ak reen yi, di ci jéem a faj ay jàngoro. Loolu nag lu doon la ci sunuy maam ak sunuy maamaat ak sunuy maamaat. Am naa sax loo xamante ne ñu ngi koy liggéey ci Assemblée nationale. Incha Allahu taala, Sénégal dina adapté loi boo xamante ne dina am réglementé ak daganal ci lu jëm ci wàllu reen ak i xob.
Macha Allah.
Ci Assemblée nationale. Kooku am naa ci démb lu ma ci jot a dégg ak lu ma ci jot a xam.
Macha Allah.
Xam naa lu des ca kanam la, waaye ñu ngi koy defar. Te soobee sunu borom danañ ko def.
Waaw, loolu baax.
Ay député lañ Assemblée nationale. Waaye nag tamit ay garabu garabu lañ yoo xam ne ci lañ juddu. Sama baay garabu garabu la, sama maam garabu garabu la. Kon bu ñu demee assemblée tamit, malgré que daara lañ fay gën a taxawal, waaye nag li sunu liggéey bi tamit, jàpp naa ne réew moo dem ci àdduna rek Am na ko.
am na ko.
Kon Sénégal da ko war a am.
C'est vrai.
Teg ko ci ni mu dëppoo ak sartu réew mi. Loolu kon dama koy jox comme xibaar. Li ñuy faj nag mooy seere. Góor guy seere ak jigéen guy seere, wala ballonnement, wala biir buy def kur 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 kur, loo lekk biir ba jóg, wala boo demee toilette air rek di génn, wala boo demee toilette da ngay bëgg a dem toilette, boo demee daanaka lu mel ne dem àllu bëy rek ngay mën a def, wala sax ngay dem toilette di génnee ay deret, wala fi nga doon demee toilette sa demukaayu toilette di metti. Loolu lépp xeet la ci diggante colopathie ak hémorroïde. Dañ koy traité nag ba mu wér incha Allah, te lu mat ñetti fan lu ci tegu rek mu dañ. Ak biir buy def nu mu tuddati, maanaam di génnee di def ay nu mu tuddati, biir buy ballonné di rëy di dem. Kooku day tax bu dee góor day delloo awra wi.
Da koy delloo.
Da koy delloo. Bu ko defee, bu ko delloo Waaw, bu ko defee bu dee dellu, loolu day tax tamit day tàyyelloo nit tëdd rek ngay def.
génn.
Da nga gis góor goo xam ne dana nekk ci jabaram 15 jours ci néeg du ko soxla.
Allah.
Waaw, wala saa buy sëy day yëg ne li jaarootul, mu maslaa rek.
Maslaa.
Waaye daanaka du ko soxlaati. Loolu li koy def nag ñaar dana ko waral. Nit ku tàmbalee romb 60 ans dootoo mar. Waaw, nit ñi muy toogee ba yëg ne damaa mar. Magum 60 ans ñaareel dootu ko defati. Soo amee 55 ans jëm 60 ans rek, soo toppee sa bopp ci naanum ndox rek, mën na laa dal. Maanaam yow bu dee sa bopp ngay déglu. Saa yow da ngaa war di xam ne man nangam heure da ngaa war a xam li baax ci yow ci ndox rek nga koy naan boo maree ak boo marut. Loolu dana la ci muccal. Leneen li ci des it mooy ay xeeti seere, ballonnement, yooyu yëpp lu la ci dal nga lijjanti ko mu dañ. Waaw, bu loolu jàllee tamit prostate mooy ñuy jóg di saw yi di ñëw lu bari. Dañ koy def faj ba mu dañ, wala boo safee saw doo ko yëg. Ak jabet dañ koy traité ba mu normal bu soobee Yàlla, nga xam ne daanaka koo waxul dama am jabet du ko xam. Dañuy traité estomac, mooy ñi géex fii di xuñ xuñi, wala muy colaneer sa digg ginnaaw gi. Bari na koo xam ne digg fii day metti, te woo bàyyi fekk estomac bi la. Am na ñoo xam ne seen bopp day metti, estomac bi la. Bari na ñoo gis ñu sofe.
Seen gémmiñ ñi di am ay xol xolli ko xolli ko wala muy tàng ci biir. Estomac la. Picc kanam yu baree baree bari fii la. Allergie bi fii la ne. Su ko defee buñ ko fajee day dañ. Wala muy tàng, dana tàng sax suufu tànk. Waaw, estomac bari na ñoo xam ne bu ñu dee lekk acide, fekk dañoo am estomac, seen suufu tànk yi day tàng. Yooyu yëpp dañ koy traité ba mu wér. Ak nit kuy néew kattan ci wàllu sëy, muy sëy muy gaaw a yegg, wala doo soxla jigéen, wala ngay wala booy sëy du dëgër, wala nga dem bay bëgg a sëy rek, maanaam dem bu jóg ba nga dem bay bëgg a yegg rek mu wàcc wàcceel boppam. Loolu lépp dañ koy traité ba mu dañ. Ak def sangat ubbeeku, bayre, muslaay, kaaraange, yooyu yëpp dañ koy def. Ak wàllu cangatul nja cangaayul njare. Ak képp koo xam daal da ngaa tëju, mënoo am dara, wala nga bëgg bayre, wala nga bëgg loo dox mu sotti, wala jëkkër, wala jabar, boo ñëwee bu soobee Yàlla dana sotti.
Incha Allah.
Waaw, bu dee nag suba àjjuma ji ñu ngi sama kër foofu Tëngéej, ci sëñ Mansour, terminus 48. Lu waay soxla ci wàllu baatin yi rek, boo ñëwee danañ ko traité, danañ la ci jàppale. Àjjuma fa la ñuy yendu, samedi fa la ñuy nekk, dimanche fa la ñuy nekk. Altine mooy journée bi nga xam ne wàllu rab lañ ci traité. Ku ne xam na ne nit day am, doomu aadama day am rab, liir, mag, gone, jigéen, góor, ñëpp a koy am daanaka. Ba ci tubaab yi dañ koy faju. Ndax àdduna Yàlla dafay indi nit ak lu dul nit, te dañuy jaxasoo, te day am lu nit ñi yàqal ñi dul nit, li dul nit yàqal ñii nit. Loolu nag dañ koy dijjanti ba loolu mën a normal. Ak lu mu la mën a teg nag, moo xam ngay yaakaar mu koy tas, moo xam di gént, moo xam gone yim téye mënuñoo wax, wala ngay dem ba maanaam téye sa ngóora, wala boo amee doom mu yàq ko, wala yooyu yëpp daal day am daal. Lépp loo jàpp ne rab la, ca bis ba boo ñëwee am na lu ñu lay defal même jour, bu soobee Yàlla boo génnee mu dañ.
Incha Allah.
Te loolu moom incha Allah ku ñëw da nga ci teg sa bët. Bu dee talaata ji ñu ngi fii ci asalem 2, ginnaaw école Madieye Sall. Mooy ci ginnaaw police école Madieye Sall bi, ku fi taxaw ne kër Cheikh Bara Ndiaye rek dañ la woon foofu sama kër ci benn tali. Àllarba Abo Taal moo fay nekk pour rendez-vous yi. Alxames ñu ngi fii ci kër gi. Semaine bi yëpp daal loolu mooy suñu activité. Képp koo xam ne soxla nañu mën ngaa jaar ci numéro yooyu. Am nañ place Thiès, kër gi jàkkaarloo kër Mbay Diouf, ku fa taxaw boo wootee ñu jël seen, wala kër gi mu jàkkaarloo net rek, foofu mooy sunu barab boobu ci Thiès. Boo demee Mbour ci ginnaaw Osan bi la, Abo Taal mi moo fa nekk, ku fa dem da nga ko fa fekk. Touba boo jëmee jëlee tëlib Gede bi mel ne ku jëm kër Cheikh Bass Abdou Khadre, di nga romb place ba ci photo wu mag ma nga fa, da nga ko seen sama photo, sama rakk ju ma bokkal ndey ak baay moo fa nekk. Képp ku fa dem rek mel na ne ñëw nga ci man.
Incha Allah.
Bu dee Ziguinchor it, ku ñuy wax Cheikhouna Samb moom fa nekkal. Boo wootee boo fa demee bu soobee Yàlla da nga am ci garab yi.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf honorable député, macha Allah, am na solo, abu kontaan na. Di fàttali numéro téléphone yaa ngi noonu di 77 610 81 81, 77 610 81 81. Yeneen numéro yooyu tamit bu ngeen ci woowee di ngeen jot cabinet Cheikh Bara Ndiaye borom def gis seen aajo faju ci kàttanu borom bi. Numéro yaa ngi noonu ci bas écran bi. Honorable, lettre bi président bind ak lettre bi nga communiqué bi nga xamante ni bi moom la Pastef bind, mu mel ni day tontu bi nga xamante ni bi mooy bi Mimi dugal ca groupe ba. Xel yaa ngi wax nag naan est-ce que wér na wala wérut. Ñuy wax ne bu wérutoon est-ce que dana jar Pastef di bind. Noo jàngatee ñaari communiqué yooyu, benn bi nga xam ni Mimi dugal na ko ak bu Pastef?
Waaw, man nag damay naan bu Pastef moom wér na.
Bu weer sa Pastef wér na.
Waaw, wér na kenn. Ndax man ci Ayib Daffé lañ ko jële ñun.
Waaw.
Te Ayib mooy secrétaire général parti bi, kon moom loolu mënut a am leneen.
Kon wér na.
Waaw, bu dee bu Jomaay nag, maa ngi ci am xel ñaar, waaye li ma mën a jàpp mooy comme Pastef tontu naat, bu xamul woon ne Jomaay wax.
Waaw.
Dana tontu, waaye nag maa ngi ciy jàpp ne Jomaay waxut rek ba tey.
Yaa ngi ciy jàpp ne Jomaay.
Waaw, ndax li tax Jomaay war a mën a bañ a wax lii daa bari. Li ci jëkk mooy Jomaay dafa bokk Pastef, nekk fa secrétaire général, ànd ak ñun ba dem président de la République.
Waaw.
Xool ba xam ne toog sàmm suñu kóllëre ak moom, def li ko sart parti bi sant moo gën ci moom. Mu ne bàyyi na parti bi, day dem nekk militant simple, waaye li tax mu li mu ci jublu nag la ñu waxoon.
Waaw.
Mooy sarti parti bi moo wax ne ku doon président mënatoo yor benn poste fenn, mënatoo nekk ci benn coalition di ko doxal. Kon maa ngi dem defi loolu.
Waaw.
Ñu jàpp loolu ci Jomaay ba pare.
Waaw.
Jomaay moomu munta wàññi ko waat moom. Loolu mu ne du ko def Pastef. Mu dem rocc ko di ko defaat feneen.
Waaw.
Man Jomaay moomu xawma ko woon. Waaw, ndax loolu acte de divorce la de.
Waaw, bu fekkee moo ko def ba taxaw ne maa ko def.
Waaw.
Mi ngi mel ne góor gu taxaw sa digg kër ne léegi kat dama amatuma cawarte.
Waaw.
Soxna yi nan ma ko jéggal, mënatuma.
Waaw.
Soxna yëpp firi ko jéggal la ko.
Waaw.
Ñu jékki-jékki dégg ngay ngénte ca koñ bële. Moom ko Diomaye defee def na jawaab ju rëy. Ah, te moo ñëw ne moom nañ ko ko jéggal. Ñu ne mënatu, jéggal nañ ko ko, mu jékki-jékki ñëw di ñu yëgalaat ngénte. Parce que lim ñu xañ fii la mën. Moo tax moom man jàpp ba tey rek ma ne El Hadji Diomaye defut loolu. Waaw, man loolu bokk na ci li ma téye na du ko def.
Def ko.
Waaw. Ñaareel bi ci des mooy Diomaye dama ko xamoon ci bëggi droit ak i règle.
Waaw. Ci nga ko xam.
Ci laa ko xam. Mu nekkoon secrétaire général parti.
Waaw.
Sonko nekk président wu parti bi.
Waaw.
Sonko yàgg a wax lii day am, mu ne ko du am, ñu jàppante ca. Ñuy delluwaat ci règlement ki defi yëf. Diomaye moomu ma xamoon.
Waaw.
Nan la mën a demee moom ab coalition boo xam ne jiitewu ko.
Waaw.
Samp ko, maanaam moo nekk suñ candidat rek.
Waaw.
Mu ne moom mooy tànn njiit li léegi. Xanaa la mu xamoon fële da koo fàtte. Man Diomaye mi ma xamoon ci xami régal ak toppi régal.
Waaw.
Du doxee noonu. Moo tax ma ne ba léegi lii du Diomaye.
Du Diomaye.
Ñetteel bi ci des nag.
Waaw.
Tam gën a tax nag mooy.
Waaw.
Sonko dafa taxaw.
Waaw.
Ne Mimi Touré du jiite sunu coalition. Tudd ko nag, am na daam boo xam ne du fi jiite.
am na Waaw.
Waaye Aïda Mbodj mooy ki jiite sunu coalition bii, moo fi des, moom la ñuy maintenir.
Waaw. Waaw.
Mu wax ko samedi.
Waaw.
Dimanche, altine, talaata ñu ne Diomaye ngay dindi la Sonko waxoon. Ma ne ba tey kii du Diomaye.
Du Diomaye.
Parce que Sonko ak Diomaye.
Waaw.
Du ma jël relation humaine, mais damay jël relation politique.
Waaw.
Diomaye daf ne 2021. Sonko da ko téléphoné ne ko ñu ngi lay bëgg a jàpp, waaye ñëwal sama kër ba kenn laal la.
Waaw.
Te bi muy wax loolu, Birame Souleye mi ngi ci kaso bi.
Waaw.
Ak jabaram. Abass Fall mi ngi ci kaso bi.
Waaw. Waaw.
Guy Marius Sagna mi ngi ci kaso bi. Clédor Sène ne ci kaso bi. Ousseynou Ly mii ne ci kaso bi. Ak militant Pastef yu bari.
Waaw.
Sonko waxu ci kenn loolu. Mu seppi la yow Diomaye ne la ñëwal ba kenn laal la.
Waaw.
Nga xam ne kon daa bëggoon bu ñëwee ñu boole ngeen ànd xeex, bu ñu boole leen jàpp wala ngeen bokk rëcc. Loolu di benn.
Waaw.
2022, 2023, xeex bi continuer. Pastef jàppal nañ ko ku ne. Ku ne.
Waaw.
Man ñi jàpp nañ ma.
Waaw.
Jàpp nañ ku ne koo xalaat ci Pastef rek. Sonko biñ nee dañuy jàpp Diomaye, dafa taal otoom. Dem ba kër Diomaye taxaw jàkkaarloog policiers yi di leen attaqué. Maître Moussa Sarr fekke na ko.
Waaw.
Dellu siwaat ci kër gi wax ne Diomaye ñi ngi koy jàpp. Waaye li mu wax maa ko wax. Ne militant yëpp li Diomaye wax wax leen ko. Pourtant kuñ mas a jàpp, Sonko musuta jël sa tur di ci wax. Day wax rek bu ci gënee bay koy kaas. Day généraliser rek ñëpp bokk.
Waaw.
Mais bi ñuy jàpp Diomaye, combat personnel am la ko def. Loolu kon relation politique, xoolal ba xam foofu Sonko ak Diomaye ni ñu doxe.
Waaw.
Ñetteel bi. Biñ nekkee ci kaso bi, biñ ne Sonko tànnal candidat, premier candidat bi Sonko tànn Diomaye la. Ñeneen ñi ci des ñëpp ay secours lañ. Te li koy firndeel mooy Cheikh Tidiane Dièye daa jàll, Habib Sy jàll, Diomaye jàll.
Waaw. Waaw.
Mu bàyyi fa ñaar ñee.
Waaw.
Jël kii. Bi ñuy génn kaso.
Waaw.
Sonko xam na ne bu génnee kas ànd ak Diomaye ci oto, buñ bokkee jóg taxaw, Sonko Sonko ji dana bari waaye Diomaye Diomaye ji dana néew. Mu dem làqatu ci. Nanguwul sax ay bokkam gis ko.
Waaw.
Rien que lan bëgg Diomaye Diomaye ji rek jóg. Bu kenn wax Sonko Sonko, wax leen Diomaye Diomaye. Keroog looloo am.
Waaw.
Ñu jóge ci ba tey ci relation politique de. Nit du xam fii biñ faloog tey fu Sonkoy jullee tisba Korité wala fu muy jullee Tabaski. Nanguwul nit xam fu muy jullee Tabaski. Nit nanguwul nit xam fu muy jullee Korité. Ndax lan? Bëggul julleem ak jullit Jomaay bokk di daje. Daa bëgg jullit Jomaay rek fës. Bu ñuy dem Touba ak Tiwaawoon, Sonko du ànd ak Jomaay mukk wala mu dem nangu ko faa jiitu ci. Day bëgg toujours Jomaay demam gi nekk jom goo xam ne moom dong la ñuy yëkkati. Buñ Sénégal de football, Sonko mënoon naa seetaani, Jomaay seetaani. Waaye day bëgg seetaan gi seetaan Jomaay di seetaani gën a fës moom gëmi seetaani.
Waaw.
Moo tax mu dem làqatu ci, kenn du xam fu muy seetaane match. Lii lépp Sonko mi ngi koy def ngir yëkkati Jomaay ak sargal Jomaay ak wane Jomaay.
C'est vrai.
Kenn du ma weddi, Jomaay du ma weddi. Kooku nag fu mu mas a toog, buñ àndee kër Serigne Seck yëpp daan ci ndigalu président, ni ma ko président waxee, président yéeneem, président moo ma yónni. Nga xam ne toujours lu mu xam ci kaddu mi ngi yëkkati Jomaay. Koo xam ne nag yow lu mu mën ci yëkkati, yëkkati na la ko. Fu sa bët xonqe jéem na koo weexal. Kooku bu taxawee ci pénc ne nangam du am. Yow lam wax ne du am, même boo ko mënoon a amal, waroo koo jéem a amal. Waaw. Ñaar nag am ci mooy yow mimi jëru ko. Li ngay amal mënoo koo amal.
Li muy amal.
Li mu bëgg a def, mënu koo def. Benn.
Koo def.
Te ki mu koy defal jëru ko.
Jaru ko de,
waaw. Maanaam ki nga koy defal benn jëru ko.
Waaw, jaru ko moom.
Te it yow li ngay jéem a dindi doo ko dindi. Man mooy yow da ngaa cuuna ñaari yoon. Waaw, da ngaa juum ñaari yoon bokk.
Bu dee moo ko bind leen.
Bu dee moo ko bind, juum ñaari yoon. Mooy yow benn, Sonko daa wax nga koy jéem a dindi. Mënoo koo dindi. Bi ci def ñetti yoon la Sonko mi wax nga koy jéem a dindi ci penc. Maanaam man donc su ma waxoon xas ci penc ñëpp dégg ma.
Waaw.
Jomaay bu ma mënee sagal war na maa sagal ba du jéem a dindi samay wax ak li fi jaar lépp.
C'est vrai.
Kon jàpp naa ne ba tey loolu du Jomaay. Man nag xamal naa Jomaay, sunu président de la République, waaye tey ci politique laay wax, moo tax baal ma wax rek Jomaay.
Jomaay.
Xëy na ay wor ak yooyu mën nañ koo déggane nee ba gis lu gën a leer ci suñuy bët. Ndax liñ xamoon ci moom moom ak lam ñu jaayoon du loolu. Ndax koo xam ne da nga koo fal. Mooy président bi nga xam ne bi muy ñëw ne fa day falu si ak bale la indi.
Waaw.
Waaye léegi bale gi lu muy bale si moom, day bale mu dugg liñ bale woon ba mu dàq ba mu dem ci mbedd mi la bëgg a bale mu duggaat ci pale bi, wala day bale mu génn? Loolu lañ ko war a laaj Jomaay, looy doyee bale gi ak loo bëgg, foo bëgg a bale jëmee daal. Waaw, ndax ñiñ fekkoon ci ñiñ bale woon bañ génn da la yoraat bale bëgg leen a dugal xanaa kon. Ana bale ga ak lu mu ko doon doyee?
Bale ga.
Waaw. Léegi nag Jomaay man dama koo xam.
Waaw, da nga koo xam.
En tant que frère politique. En tant que nit, en tant que humain. Nga Jomaay, te loolu boo gisee ma koy wax fii, ma koy wax rek ngir bëgg mu jariñu ci. Mais du dara. Gis nga nit, man ay war ak yooyu du ma ko waxal.
Ko wax.
Waaw, xamalaguma ko ko. Waaye li ma xam ci moom, xam naa ci Jomaay loo xam ne lépp lu mu ko yàqalagut ci àdduna daa yegg seegut.
Lépp.
Lu mu ko yàqalagut.
Waaw.
Loolu daa yegg seegut rek, àpp baa yegg seegut rek. Waaw. Te jikko la. Waaye jikko dañuy xeex ak moom. Mooy nit la koo xam ne bëggul ku koy wax lu muy def.
Waaw. Bëggul ku koy wax lu muy def.
Waaw, Jomaay moom boo ko waxee ne ko defal lii rek, tàmbalee ngeen am problème. Loolu nag damaa wax ne jig na ñett. Jig na kuy sàmmi nag.
Waaw.
Ndax ay nag nga ko seqal.
Waaw.
Jig na baykat. Ndax ay ñax nga ko seqal.
Waaw.
Jig na ko yor daara di jàngale ndax ay gone nga ko seqal. Waaye lu weesu ñett ñii, loo xam ne ay nit jar nga ko seqal. Say nawle, say kilifa ak say xarit.
Waaw.
Nga bëgg ne li ma xalaat laay def.
Waaw.
Bëgg sa baat loo matt mu dagg te kenn du la dicté. Lum la yàqalagut daa yegg seegul. Te président nag xam nga mooy kan? Mooy kilifa yi, kilifa yi, kilifa yi, kilifa yi. Ay ministre nga yor ñëpp ay ki doon kilifa tax nga def leen ministre.
Waaw.
Ministre yooyu dañoo jiite waat ay directeur, ay kilifa lañ. Directeur yi jiite waat ay nangam, ay kilifa lañ. Maanaam kilifa yëpp biñ leen dajalee, yow yaay seen kilifa. Kilifa nag xam nga lu mu doon? Da ngay bàyyi njaboot gi nas lu rafet, daal la koy darajaale. Waaye kilifa du mukk yaay xalaatal nit ñi. Loolu mooy affaire bi. Sonko su taxawee ci penc mi joxe ndigal, Jomaay ne da koy dindi.
Waaw.
Jomaay weddiwut Sonko, ñun la weddi. Xam nga lu tax? Ñun ñu wateel Jomaay, xam nga ñaata lañ? 3 millions 500 personnes yu teg jëm 4.
Waaw.
Xanaa Jomaay du nañu dañoo ëpp xam-xam ñun ñëpp. Dañoo mag. Dañoo gën judd. Dañoo ëpp fit. Dañoo gën a dëgër bopp, lu ne ngi ci biir. Moo ne nangu nañ 3 millions 500 toog déglu Sonko mu jox ñu ndigal ñu def ko. Ah.
Waaw.
Waaw, men moom Jomaay taxaw ne moom Sonko du ko jox ndigal. Fu mu koy wéer? Moom dañoo jox ndigal nit ñi mu toog fi.
Waaw.
Day dox ci ndigal pour des fi. Waaw. Toogaayam ndigal la ko fi teg, ndigal la tax nit ñi teg ko fi.
Waaw.
Waaye kon moom ndigalay taxit ñu ànd. Su boobaa day mel ne ñun ñetti millions yi nit ñi Sonko xalaatal, ñun dañoo ñàkk fayda wala dañoo juum. Bu warta xoolante jëmmi Sonko ci ndigal ci. Parce que Sénégal bu doon daa am kum sëyal, Xalaatu Sonko la sëyal ba noppi. Danoo bokk xalaat noonu ak Sonko ak Jomaay lépp bokk xalaat ba ne lii mooy xalaat bu baax bi. Sonko koy doxal. Ñu pare pour sëy xalaat boobu. Ñu dox ba yàgg ñu ne Sonko mënatu koo doxal. Ñu ne xalaat bii Sonko amoon, Jomaay a koy doxal. Kon xalaatu Sonko lañ dénk Jomaay. Waaye toppuñu xalaatu Jomaay. Jomaay bu jàppee ne daa war di xalaat du ñu jox rek, erreur am na.
Problème am.
Waaw, lim xalaat moom na ko denc. Te bokk nag ñi teg li Sonko xalaat. Leneen li ma ko bëgg a wax mooy, Jomaay bu amee benn homme politique bu mu war a xool ci kaw suuf, mooy Medvedev.
Medvedev.
Waaw, Medvedev.
Ak Poutine.
Waaw. Medvedev su Poutine dafa yor nguur ba yàgg loi bi mayatu ko mu yor ko, ñu ne il faut keneen yor ko nga doog ko yoraat. Ñu jël nguur gi jox ko Poutine, ñëw nekk premier ministre am. Poutine dafa nekk premier ministre Medvedev rien que pour mën a jotaat ci nguur gi. Medvedev comprendre ne moom mooy kilifa gi. Mooy président, waaye dëgg dëgg pouvoir bi kii moo ko yor. Kon man lan laa yor? Muy stratégie politique laa. Mu comprendre ko. Ba tax na loola ba léegi ma ngay dox. Medvedev nga fam ne woon, Poutine nga fam ne woon, dara yàquwul. Waaye ci kaw Medvedev xam ne moom yorul pouvoir, waaye stratégie politique la yor. Diomaye dafa war a xam ne lim yor du pouvoir, mais stratégie politique moo ko fal.
C'est vrai.
Dëgg dëggi pouvoir bi fi mu ne xam na ko. Moom stratégie politique boobu la war a yore. Li ma koy jeexala nag saa njóogu mooy Diomaye, gisal naa ko juróomi mandat.
Gisal nga ko?
Juróomi mandat.
Juróomi mandat.
Yu tegaloo.
Ah bon?
Waaw. Nee ma benn bu njëkk bi. Mooy bii mu yor. Su ko yoree te bañ cee wane bëgg akuk bëggee. Sénégalais yi ba dem ba démystifier nguur, sénégalais yi jàpp ne Diomaye bëggul nguur. Man gëm loolu seen bopp. Ñeenti mandat ngi ñëwaat. Xam nga lu tax mu koy def mooy
Mu koy wax.
Premier mandat bii dafa war a wane ne man de da ngeen maa dénk. Li ngeen ma dénk nag de man sax am nattu la ci man. Ndax ka ma ko yéene woon gi ñi toog dara jotu ko. Kon nan bokk rek doxal lan doon doxal ba bëgg mu jot ci. Su 2029 jotee man du ma doon candidat. Ousmane Sonko mooy candidat bi te danaa ko xeexal ba mu falu. Loolu la war a wax. Xam nga lu tax? Même bu bëggee nguur da ko war a nëbb, parce que saa njóogu nit, Yàlla ak nit ak lépp a ci yem. Saa boo gisee li nga bëgg, la nga gën a bëgg nga koy jënde. Oto boo ko gisee woon, oto bi nga bëgg lool, boo ko gisee da ngay dem ca denc ba nga gën a bëgg, nga génne ko joxe pour jot ci li nga bëgg. Jongama ji nga gën a bëgg, boo ko gisee da ngay dem indi la nga gën a bëgg doog cee jot. Waaye mënoo gis, mënoo jot ci li nga gën a bëgg ba noppi denc li nga gën a bëgg. Loolu mënut a nekk. Yàlla du ko def, keneen du ko def. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Soo amee loo bëgg da ngay jël li nga bëgg joxe ko. Jomaay mandat bi xam nga lu mu ci waroon def? Mooy wane ne moom démystifier nguur, wan ñu ne bëgg ko. Gis nga Sonko su doon dañuy naxit nax yi jàll na. Xam nga lu tax? Danoo wan ne bëggul nguur. Macky Sall ak bëgg nguuram dafa toll ci mi ngi mel ne ndaw si boo ko yoroon ba yàgg yoratoo ko, ngeen tas. Soxna bu di ko bëgg ñëw ci yow naan la fexeel ma jot ci ndaw si. Xam nga bëggu sa bëgg ci ndaw si dana tax moom xam nga ne doo ci jotati, waaye doo ko wutal kenn. Boobu sax nga xeexam naan ko tax nga ma koy laaj. Macky Sall biñ ko bi mu yoree Sénégal ba bay dem mënut yoratu ko, bëggatut. Am maanaam amatu fi kër gu muy dëkk, jëli jabaram yóbbu, jëli doomam tabax kër feneen, nga xam ne day dem dong. Ñu ne ay nitam ne ko tànnal ñu kuy doxal Sénégal. Maanaam bëgg gi mu bëgg Sénégal tax na mënu koo tànn. Moom daal ndaw si nopp naa ko nopp goo xam ne dëgg Yàlla yoratuma ko, waaye tànnal ko jëkkër mënuma ko. Sonko moo ne. Sonko moom mi ngi wut nguur. Sonko mi ngi wut nguur, jotagu ci. Dégg nga? Sonko mi ngi wut nguur, jotagu ci de. Mi ngi ci dëkk bi, dëkk fi. Bokkut ak Macky Sall, moom amul kër Maroc. Ak njabootam a ngi fi. Pourtant biñ ko ne bi demee ba lang daar daar, ñu ne ko tànnal ñu ku jiite réew mi. Tànn na ko te dëggu ci. Looloo tax sénégalais yi gëm ne Sonko bëggul nguur. Moo tax mbirum nguur lu ci Sonko waxati sénégalais mu gëm ko. Gis nga Jomaay loolu la waroon a liggéey ci bopp sénégalais yi. Mooy fexe ba nguur gi mu téye ko te wan ñu ne moom du lu ma gënal. Su boobaa Sonko bu faloo, day naan maa koy wutali pa assemblée nationale. Jiital liste ba dem politigal ko, daal koy daal di wër réew mi campagne, ñëw jël assemblée bi toog fa. Su Sonko amee deuxième mandat, mu ne ko fa ma jaaroon laay jaaraat, dem wutaliwaat ko deuxième mandat, ñëw toogaat. Bu Sonko demee booba wër na Sénégal, nekk na président ba noppi, nekk na président assemblée 10 at. Ku koy gën a légitime pour laajum réew amut.
Su ko laajee jot ci, su ko laajaatee jot ci. Ñaata mandat la? Juróomi mandat. Waaye juróomi mandat yépp nag benn mandat bii koy réglé. Waaw.
C'est vrai, macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, temps bi ngay naaw nag. Te dañu xaw a yàgg ci, mais vraiment vraiment am na solo waxtaan wi. Cheikh Bara, ñu ñëw nag ci Pastef ak Jomaay. Seen ab maanaam Sonko ak Jomaay ci jamono ji nga xamante ni bi moom lañ toll nii. Ñoom ñaar seen ab ànd. Parce que nit ñu bari xel yaa ngi jiixi jaaxa. Noo ko jàgg?
Waaw, bu dee Pastef moom, ci militants yi, man gis naa ne militants yi leen war ñu ngi koy def. Mooy wane seen féete ci Sonko. Bu dee leader yi ne nañ tekk. Ñi ne tekk, jàpp naa ne tekk ji moo wóor. Ndax bu dee mbir dañ laa jël ne la kilifa nga ca. Te kilifa ne ca bopp ba waroo koo jiitu ci dara. Ñoom dañoo war a tekk déglu Sonko, te position bu mu jël ñu topp ko ci. Ak koo mën a doon ci leader yi. Loolu mooy li wóor. Léegi Ousmane Sonko nag moom ak Jomaay, kenn ku ne li la war daa bokkul fi mu ne nii. Sonko, man jaxasewuma. Wallahi musuma wéet ak Sonko sax di tudd Jomaay ak di wax lu ma wët a wax, ndax ñi mu ma wax seen diggante, ndax xaw ma fa seen relation toll. Waaye dafa toll foo xam ne diggante boo xam ne dafa war a jël responsabilité.
Kan, Sonko?
Waaw.
Ah, ci nag.
Waaw, Sonko lim may Jomaay ak lim koy defal dafa bari. Waaw.
Lim ko may.
Waaw, da ko wutal nguur ba mu am ko. Mu topp ci ginnaawam doonu Baay Faalam. Dem wuti assemblée ba am ko. Teg fa assemblée bi, dem toppaat Jomaay nekk ko Baay Faalam. Saa Njóogu Sonko tey, xam nga ñu bari ñu ngi reetaan, jàpp ne da musiba dal na ko. Fekk xamuñ.
Xamuñ.
Saa Njóogu Sonko, lim yor ci réew mi tey, bu fekkonte ne yow da ngaa toog nekk Saa Njóogu, ay élection législative ñëw, nga dem defar sa liste, gagné assemblée bi. Nga xam ne Saa Njóogu yow yaa yor majorité assemblée. Xanaa xamoo ne yow yaa war a teg gouvernement. France, Amérique, foo mën a dem ci adduna bi, ka yor assemblée nationale ba mooy former gouvernement bi. Waaw. Premier ministre gii mu doon, Jomaay mayu ko ko, saraxu ko, da koo war ci moom. Ministre benn benn ministre yi neex Jomaay ñi bàyyi leen ci gouvernement bi. Bu neexoon Sonko duñ fi fanaan. Ñaari ar ñaara ko indi: légitimité politique ak loi. Article 56 ci constitution Sénégal daf ne le gouvernement est solidaire. Premier ministre bu démissionné, dañoo maanaam ministre yëpp solidaire nañ ci démissionné gi.
Ñëppay démissionné.
Waaw, ñëpp ay solidaire ci démissionné gi. Su xoolee diw ba ne diw neexuma ci gouvernement, dafa war a dañ immédiatement su ko bindee président de la République. Loolu la loi bi wax. Légitimité nag mooy yow yaa gagné sa gouvernement, maanaam administration Sénégal administration Sonko la ci bu ko neexee. Jomaay palais rek la moom, mënut a doxal leneen ci réew mi. Waaw, bu ko Sonko ne woon léegi gouvernement bi daaneel ko, ma teg ñi ma neex. Su Jomaay bañee, bu ko nee baax na, maa ngi dem assemblée toog xaar ko fa. Jomaay lu muy def? Dana former beneen gouvernement. Su ko formé ba mu jekk, ñu toog assemblée waddalaat ko. Loolu la France di dund ni.
Waaw, France.
Fu léegi Jomaay bu fekkee mënut a am gouvernement, fu muy gouverner? Kon Jomaay moom amul lum am ci réew mi lu dul lu neex Sonko tey. Sonko nag bu fekkente ne dafa ànd ak Jomaay ci maslaa ak jaar-jaar nii, maanaam mbir mi di dëgër di dem, dafa war a jël ay responsabilités. Waaw.
Loolu nga gis.
Loolu laa gis, parce que Jomaay mii ma gis man xam naa ne ci politique la ne.
Ci politique la.
Waaw, man nag li ma koy wax mooy ñun escrave luñ. Waaw.
Ñun Esclave.
Escrave luñ de. Waaw, maanaam bu mi ñu ko sololoon muy costume bi, da koo summi, deseb simis, toog di escrave. Waaw, ñun nag tegu ñuy pion di teg. Ci dëgg lañ ko tegoon, ànd ak moom billahi ci xaqul yaqin. Xol bu set bu laab, moom day scrabble fii ne.
Loolu nga foog.
Waaw, day doxi pion.
VDN Info, groupe WhatsApp la, 76 693 89 04, abonnement 500 chaque fin du mois 500, foofu la mbokk yi.
Doxi pion. Man maa la ko wax, du ma dof, maga ma yar. Waaw, Jomaay ci pion la teg la nekk. Te bu amee li mu bëgg, day éliminer Sonko politiquement.
Day éliminer.
Waaw, politique lay def, dafa bëgg a éliminer Sonko.
Loolu nga foog.
Ah oui, man xam naa lépp. Mi ngi moom day Scrabble ni.
Kon yow dafa mel ni Kon gëm nga kii ba.
Jomaay day teg pion, man maa la ko wax. Jomaay li mu bëgg mooy balaa local yi di ñëw mu am lu jëmm dara. Bu Pastef mënta ànd ak bu lay dem di gañe ji local yi, moom mu nekk bosom, wala Pastef dem mu dem. Su ca amee dara ne Pastef kaay rallier wala nga dem sa yoon. Bu deuxième mandat bu jotee, groupe bi mu àndal wutal ko ko. Waaw, Jomaay ci calcul boobu la nekk. Sonko nag
Mais Diomaye waxoon na ni moom nekkul ci ay calcul parce que fi mu nekk.
Ba mu ko waxee Ba mu ko waxee gëmoon naa ko, waaye nag li ngay wax, li nga jëf a koy dëggal.
indiwu ko fi.
Diomaye day calculer, waaye nag benn affaire laa lay wax. Temps la ko temps bi ko koy jox. La ko kenn wërta may. Tooba saxal baanu sulli lañ ko war a def.
Saxal baabu.
Ah waaw, toog ci palais bi doxal 2029 mu demu yoonam, Sonko toog.
Ah.
Politique laa lay wax, su ko mënut. Ah, Sonko jël ay responsabilité am, bind ci këyit li mën a ne ko am, su ko mënul ñu imposé ko. Waaw, amul beneen porte de sortie, amul. Maa gën a bëgg jàmm ci réew mi, mais lii mooy dëgg. Sonko na ko wax li mën a nekk, su munta nekk mu dem taxaw assemblée di ko xaar. Amul leneen, parce que gis nga Jomaay temps rek la soxla di nax Sonko par ndànk. Bu taalee ba mu tàkk mu fay ko ba mu fayaat, bu taalaatee mu tàkkaat. Gis nga ba ci communiqué bii bi mu ko bindee ba mu yegg. Bu dee moo ko bind. Ca cat la ma ngay nax Sonko naan ci supervision premier ministre nangam nangam. Da koy jéem a nax. Looluy dëgg. Ñun Jomaay, wallahi xasim, Jomaay musuma am arrière pensée ci moom. Mais man xam naa ne day def politique fi mu ne nii. Waaye nag daa ànd ak ñaari nit, mooy ajeek aas.
Ajeeg as.
Waaw. Ajeek aas nag, aji politique bu primé ba la yor.
Waaw.
93 la tàmbalee politique.
Waaw.
Aas politique bu Idriss Seck la yor. Idriss Seck kii Macky Sall lay patron, kii Idriss Seck ay patron. Macky Sall ak Idriss Seck ñoo dajee daan ne: yow am nga 35, man am naa 50.
Waaw.
Kon buñ dajee 85 la. Loolu mooy seen mooy victoire technique yi ñuy def ñoom.
Yi def.
Biñ xalaatee xalaat boobu ba noppi, ndeysaan, aji lañ dénkoon tig, aji lañ dénkoon xalaat bi, aji pour mu doxal ko, def ko directeur campagne. 85 lañ doon xaar. Biñ demee àgguñu ci genn wàllu 85, mënuñ koo génne. Kon ñoom victoire technique yi ñu lay dugal nii Du dëgg, reyelut, mënu ko.
nekkul.
Li leen li ci des nga xam ne war na laa doy sëkk nag, sëkk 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 sëkk. Maanaam listixaar.
Listixaar.
Waaw, Jomaay bu doon daa war a listixaar, li mu ko war a doy sëkk mooy coalition boo xam ne yow sa tur ak saw sa tur la tudd ak saw sant. Nga bëgg cee jot, mun légitimement yow mënoo cee jot. Ku ne la danaa la jox leneen, du dëgg. Jomaay président. Président Jomaay moo bëgg a jot ci Jomaay président, mënu ko. Ku mënta récupérer sa tur, loo mën a récupérer? Non, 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 politique billaay damay analyser politique tey. Président Jomaay moo bëgg a jot ci Jomaay président, mu tëkku. Waaw, te na woote réunion ñu waxtaane ko, du ci jot. Na wootee wate Jomaay président daje, ñu ne ko nañ dañ koy wate, du ci jot. Na ko xeex, du ci jot. Na ko jënd, du ci jot. Na ko na lu mu man fu amul fu mu mën a aw ba récupérer, maanaam coalition boo xam ne propre turam la tudd. Waaw, ku mënut loolu, buñ la génnee ci xeex bi, fan lañ la war a jëmee? Nga ñëw assemblée jëndi député. Boo ci jógee foo jëm? Wuti maire. Boo ci jógee loo bëgg a def? Ab coalition boo xam ne da ngay convaincre population Sénégal bii nga xam ne maanaam man nit woo na ma ne ma di jooy, billaahi wallaahi, ne ma doom ji ma tuddee Jomaay laa bëggatu te wooyee Jomaay, nu may def? Ma ne ko yëf yi yeggagut foofu, defal ndànk rek.
Waaw.
Waxum politique la, mën na noo xëy déggoo ci dara.
Waaw.
Wallahi ku ma xam man laa wax turam. Am na maire bu ma yónnee audio nii, boo la neexee mën naa la ko yónnee nga dégg li ma wax. Dégg nga, danaa ko dugal, xaaral, danaa dugal audio bi.
Déet, bu ko dugal.
Waaw, danaa ko dugal. Maire bi dafa wax wax ci am solo. Wa nit ñi ñoo xam ne nit ñi ñi la tuddee woon doom, ñi ngi xool nu ñu def ba dindi turandoo ba. Yow ñooñu nga ne leen kaay leen dénkaan ma leneen. Maanaam yow dama laa bëgg a wax ne Jomaay moom ajeek aas gi ñu koy dig, na ko xool ci coalition bii rek. Amul légitimité moom jël propre coalition boo xam ne turam ak santam la yor. Kooku ku ne la boo ci jógee da nga jot ci maire yi, jot ci assemblée bi, jot ci président gi, waxu la dëgg.
C'est vrai.
Loolu mooy li nekk. Il faut Jomaay xam li mën a nekk mu wuti ko. Man gisal naa ko juróomi mandat. Waaye ci kaw mu bañ a doxee nii.
Nii muy doxee baaxul.
Sonko nag ay responsabilité am na ko jël. Légitimité la yor, amul lenn lu mu falsifié. Dafa teg président, samp ne samp, woteel leen ma président, ñu wote ko. Su ko neexee Jomaay na confisquer président bi, ndax moom moo wat, moo prêter serment, d'accord. Waaye Sonko nag moom assemblée am. Te dinaa la wax dara de. État démocratie, fu assemblée ak président xeexee nag, président mooy daanu de. Demal seet Macron ba xam. Macron moo gën a légitime Sonko, moo gën a légitime Jomaay fuuf, te mënut a gouverner. Kami ñi muy xeexal ñoo gën a ñàkk légitimité Sonko fuuf, te ña ngi koy teree gouverner. Waaw, kon Jomaay moo war a xam fi mu jëm.
Ok.
Victoire technique yeeg pexe du yàqoo cim xel. Sëñ Saliou nee na nit bu jaaxaanee xel mi mën naa aw fu ne, waaye ab tànk bu jógee ci yoon lay aw.
Waaw.
Ñi toog ci palais boobu naan la liig laa, waxuñu dëgg. Su fekkee temps bi may na ma ko, ma wax ko ñetti baat.
Temps bi jeex na, waaye ñëwal ñetti baat yi.
Gis nga, Yaay président, da ngaa war a doxal, bu mu la tee doxal. Senghor wax nañ ko ko ba mu dàq Mamadou Dia, lu mu ko jural, lu mu ko jariñ? Ndax am na keneen ko gën Mamadou Dia ba tey? Abdou Diouf wax nañ ko ko ba mu dàq Habib Thiam, waaye wu ñaaw dong la ko jural, waaye jàppaatu keneen ko gën Mamadou Habib Thiam. Macky Sall, Aline Badara Cissé ak ñam àndaloon ñëpp la football, jàpput ko ko gën. Ablaye Wade dàq na Idriss Seck, Macky Sall la jàpp, moo ko mujj daane. Diomaye, Sonko bu dul woon dara tey nit ku honnête donc ak honnête gi mu honnête ci yow, boo ko dàqee doo am ko ko gën, waxuma la ak leneen nag. Ñu naan la maanaam jëlal say responsabilité. Responsabilité bi nga war a jël mooy nga xam ne waroo doxal ci Sénégal loo waxtaanut ak Sonko ba ngeen déggoo ci. Loolooy responsabilité benn bi la jikk àdduna ak àllaaxira. Leneen li ma ko bëgg a waxaat.
Waaw, na gaaw Seba, temps bi jeex na.
Waaw, ah, temps bi de kon moom bay boon.
Temps bi jeex na tax.
Ah, leneen li ma ko bëgg a waxaat daal mooy man Ousmane Sonko danaa ko wax benn wax rek, kon ma yóbbante ko. Defaloon na Sénégal plan de redressement, xamaloon nañu lu baree bari ak yoon wu ñu teg. Maa ngi ñaan wor yeeg mer gi lu mu bari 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 bu mu wan cofeel gi mu amoon ci Sénégal. Bu mu tee nag mu am ful la jëli responsabilité, waaye nag bu mu xam ne teg na ci Sénégal raay yoo xam ne réew mi soxla na ko. Sonko nag moom laay jeexale, xajutut ci xeex ak xeex ak ab xeexub Sonko xajut ci réew mi. Xaj réew mi attanatu ko, mënu ko, xaju fi. Bi ci des mooy gone yi ajeeg aas yi di lapp-lappi taxaw ci sa kanam naa la kaañ xeex. Alburi bu ko kenn masaan tooñ da ko naan demal toog ba ngeen mat fukk ma boole leen duma. Sonko xajatut ci kaw benn politicien. Xam nga lu tax? Sonko ku la tooñati, man maa la ko wax, ku la ñëwati ne la kaañ xeex, daga naa ko demal natt sa bopp ci Macky Sall, bu ngeen tolloowut bu ma la tiflee nga dee.
Waaw.
Xam nga lu tax? Macky Sall bu Sonko jàllee mooy sénégalais bi ëpp légitimité ci politique. Parce que 2007 ba 2024 musta perte élection.
Waaw.
Maire ak député ak ministre ak président ak lu waay di wuti, Macky am na ko ba noppi. Doone ma Macky daa amutoon xaalis moo tax mënul Sonko dara. Doone ma da koo bañutoon. Doone ma da ko méréwutoon. Doone ma daa amutoon nguur. Doone ma ay gaayam ko dégglu woon. Lépp luy daje ci nit lu munta lu dajewut ci beneen politicien fii ci Sénégal daje na ci Macky Sall. Te Sonko yor beneen almet bañ xeexee fuñ mujje nangu la Macky Sall yoroon lépp dénk ko sa gone. Dàq Macky mu dem Maroc. Sénégal amul visa te Macky ñi mu fee teg tànkam.
Waaw.
Waaw, góor gu tollu na Macky nag, boo ko tiflee day dee.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Waaw, kon gaañi buñ la coow ba nga wax dara.
Waaw.
Man bu ma doon yow kaay doxal yëf yi, liggéey liggéey bi. Jàkkaarloog Jomaay nag bët ak bët. Man de wallahi al asim billahi wallahi Sonko yónniwu ma. Wuuxuma ak moom barki dem ba léegi nag maa ngi koy wow wuyuwu ma sax man. Waaw, waaye nag li may wax it fii laa koy wax.
Waaw.
Jëlal say responsabilité. Jomaay mii man de billahi wal xuraanil asim nitu dëgg laa ko jàppe woon, koo xam ne wóolu woon naa ko fa wóolu yem, waaye day politique.
Jërëjëf.
Bëri na lu mu la doon wax nga di ko gëm, bu la ko waxatee bu ko gëm, bàyyi ko xel. Te xam ne politicien la comme Macky Sall, man loolu laa jàpp.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah.
Li ma wax it nag leen li samam xel ma ko wax, waaye leen li Yàllaa ma ko wax. Waaw, wasalaam.
Jërëjëf.
Waaw, waxantuwuma ko.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah. Mu nekkoon Cheikh Bara Ndiaye borom def gis suka temps bi jël nañ ci lu bare.